Dalal xelu góor ñi te yërëm leen, ndax réew mi métti na. Ku ci sa waay ñëw, ku ci sa waay ñëw, siditu bopp ba jóg, bul lijjanti lu ko yëkkati. Dalalal xelam, neexal ko te xam ne réew mi dafa métti. Te tubaarkàlla macha Allah, bu ñu jógee foofu dugg ci prison yi, sama frère ya fa ne, samay papa ak samay nijaay ak sama rakk ya fa ne, di bokk ak ñoom nattu bi. Di leen wax ne yàlla na Yàlla teggi nattu bi ba ñu dellusiwaat suñu biir. Bu ñu jógee foofu dugg ci hôpital yi, ni ñu ko daan defee, di seet képp koo xamante ne rek yaram yi dafa nege nege, yàlla na ko Yàlla saafara. Di wax ni seetu bi buñ fi toogee, ku ci nekk war na cee mën a gis boppam. Di wax ne nag Mado, hôtel Azalaï ma ngay toj ca yooyu nga wax. Ñoom gongo la Linguère yaa nga fa di def ba mu baax.
Doore woo leen ma.
Ah.
Dégg naa ku ne nga nekk
di leen nuyu bu baax a baax, Linguère ya fa ne, ndax ay brave Waaw, Amza Couture.
Mais dégg naa ñoo la def nii sax. Amza, dégg naa Amza.
Ñun miin nañ ko. Ñoom Bisu Ndiaye, ñoom kii miin nañ ko. Suñu partenaire la. Ndax xam nga làmb ji, képp ku ciy dugg, képp ku lay dooleel ba sa jël di rafet, kooku boo toogee fii da nga koo war a tudd. Te Amza Couture bàyyiwuñu benn yoon, muy Fatou Dia. Si kanam tuuti dinaa ñëw ci moom, ndax ku bëgg artiste yi, àdduna yëpp la bëgg. Te Mati Dia, Mati Dieng Carter xaritam la.
Dëgg la.
Xaritu Bisu Ndiaye la. Gars yooyu yëpp, comme bu nekkee seen xarit, nekk sama xarit, day neex.
Suñu xarit la.
Mado, noonu laa la nuyoo, nuyoo bi gudd na.
Waaye benn affaire rek am na nag ci nuyoo bi. Mado, benn affaire rek laa nangu, damaa dégg ci biir nuyoo bi mu ne nañ taal cuuraay dalal xelu góor ñi. Léegi suñu xel ñu ku koy dalal?
Ñoom.
Ndax peut-être le fait que ñuy taalal góor yi day dalal sunu xel tam.
Ñoom tamit duñu jéem a jàpp si yàlla ren jii jëm ñu taalal cuuraay ut seeni astuce.
Waa groupe lambale gi pos.
Man daal li ma jaaxal mooy émission bi ñaar la keneen ci nee na waaw, moom nee na yow en tant que célibataire yow lay defanteel di.
Xool leen kii.
Haj Malick de yow lay defanteel, nee na célibataire nga, xamoo dara ci cuuraay.
Léegi Mbaye mooy nuyoo.
Mbaye mooy kilifa bi, mooy grande dame.
Voilà.
Moom moo tax mu nekk fi, kii moo xam cuuraay.
Tonton, dama la bëgg nga déggu li may wax. Mbaye bi may ñëw la ma ne ma bul fàtte wax ay cuuraay ak ay astuce. Ma ne ko bàyyi ko sama loxo. Ma ne ko bu soobee Yàlla nemmali yeeg doggal yi dinaa ko génne ci plateau bi.
Célibataire bu ñuy yëpp buy wane
Abiya Fassé nee na moom dina am na cuuraay yu neex.
Waaw, baax na.
Nee na dina ñëw ci plateau bi sponsorisé.
Émission bi daal lu mu neex neex neex, bu leen fàtte ni télévision Futurs Médias, télé bi nga xamante ne moom moo di laal yokku.
Baax na rek, te madame Sarr nga fa ak mun a
Madame Sarr ma nga fa, waaye li gën a neex jaga ngi ni jàkkaarloog ñun.
Waaw, boobu de moom rek la rek la ñuy Croiser les bras.
Ba tax na nañu delloowaat rek ci lu neex li ñu nekkoon rek, mooy émission bu neex.
Waaw.
Waxtaane ki nga xamante ne moom moo waral borom bés bi.
Jar na
Ah, donc di Grand Bal. Ñu dem xooli BA bi, ñëwaat tout de suite wax leen fan la ticket yi di amee, naka nañu mën a def ba am ko. Ah, et vous dire que fi mu ne nii vente bi démarré na, ticket yi jeexagul, ticket yaa ngi fi, parce que quand même il y a des personnes animées de mauvaises intentions yuy circuler ci internet bi naan que les tickets sont finis. Ce n'est pas vrai. Bu ñu jógee ci BA bi tout de suite dinaa leen jox toutes les bonnes adresses yoo xamante ne macha Allah di ngeen fa mën a jël si seen ay tickets. L'information wala information bi gën a mag, des surprises yu mag a mag a mag a mag mi ngi leen di xaar ca fi nga xamante ne moom moo di U Arena, ça c'est sûr et certain. Ñu dem xool BA bi ñëwaat.
Le Grand Bal revient pour son rendez-vous annuel le 3 janvier 2026 à Dakar Arena de Diamniadio avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu l'ultime attente de tout un peuple. Ana ñu ko fekkee woon ren moom bu leen fa kenn jiitu, ndaxte Youssou Ndour et le Super Étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier. Ñu teel a dem, teel a yegg, teel a jël suñu disposition, ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. Vous l'avez demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et ça, tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dina fa xaar ñaar. Kon ñu teel a wuti suñu ticket pour mun a am ci place yu baax yi, jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile. Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 41, 33 869 91 83 ou allez directement sur le site www.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran.
Arena ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile pour événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
Yes, sir. Il n'y a pas de parole, le rendez-vous est donné, il faut l'assumer.
Eh ouais, on va faire que assumer, comme il l'a dit, le rendez-vous est lancé. Ba tax na ku ci nekk gëm naa ni yéen jël ngeen seen rendez-vous, ndax ku ci nekk yor na ticket.
Maa la wax lii, tubaarkàlla, macha Allah, lu ne fàng kenn du ko jeex. Te waaxu gileem xajul ci pantre.
Maa la wax.
Junjung nag rëkk na garmi may wàcc. Garmi gi nga xamante dafa bëgg sénégalais yi, fonk sénégalais yi. Sénégalais yi, tegal leen ñu ko loxo, billet yi na jeex tàkk, dañ koy gàtt nga yàlla na tombeek amin. Am nañ fi billet 10 000, am nañ fi billet 30 000. Man moom laa yor. Képp koo xamante ne nag yor nga sa xaalis war a jënd, dawal buntu cosaan, boo ñëwee laajteel Père Jean, di nga jot ci billet yi, jeexagul. Sama gaay, teel leen koo daas fanaan nag, ndax ku ko rate rate nga lu rëy.
Non, ku ko rate moom rate nga rek, kenn waxatu ko. Ba pare xam nga lu gën a neex li Mado di wax rek, l'homme aux forces tranquilles. Bu ñëwee gën, bu woyee mu neex, bu ambiancé mu neex. Nee naa la xale yi takku na, ndaxte wax naa ko ci sama njëlbéen wax, nee naa la jànk jéeg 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 njaga maat jéeg waddu jot jaan wajju wajjaan bi ñëpp a ngi ci biir. Bu ko defee man yor naa ticket bu 20 000 francs VIP, yor naa ticket bu 50 000 francs. Boobu da ngay nekk high class, kenn du la sonal. Maanaam bu la neexee, xam nga dafa am ay kilifa yoo xamante ni dañuy ñëw, ndax Youssou Ndour génération bu nekk moo koy baal si. Léegi dafa am ñoo xam ne ay kilifa lañu, ay mag lañu, yàgg ànd ak Youssou. Ñooñu dañuy ñëw, bu ñu ñëwee dañuy bëgg toog ci benn roq.
Dëgg la.
Jàpp seen ñàmbur, coow du am. Ba pare li ci gën a neex, da ngay toog di naan sa lu sedd, di lekk sa yu sew, di def ay yëf yu neex, di dégg musique bu neex.
dëgg,
Da ngay scanner rek.
Waaw kay.
Foofa toj.
Waaw kay.
Scanner rek, réew mi daal di yëngu.
Voilà.
Nga ne la looy njëmbax.
Macha Allah, tubaarfakala, wax nga dëgg, day leen di teg scan bi rek, di ci teg seen loxo rek.
Waaw, dafa am ay jawe yu gaaw na. Dañ koy Wane nag te jënduñu.
Macha Allah. Alors juste pour information, ticket yi képp ku ci bëgg rek yu Arena bi, donc il faudra ngeen jël rapidement seen téléphone, bu leen neexee ngeen enregistré ko, parce que point de vente yi incha Allah moom laa leen di jox déjà. Képp ku dem ci jili 16B, incha Allah di nga fa mën a am sa ticket. Cosaan bi nga xamante ne fii nañu nekk, nee naa leen il vous suffira de demander après tonton Jean. Kon ku ñëw fi tamit mun nga am ci ticket yi nga xamante ne Collé Laye ak Dërëm wane nañ ko léegi. Donc RFM ak TFM, kooku moom sa soxlawul sax wax, ndax xam ngeen ne fii dina fi am. Mais il y a possibilité que ñu livrer la. Bu fekkee ne aussi da nga dugg ci sunu ay site et tout ça, jënd li nga xamante ne moom moo di ticket bi, comme je l'ai dit, Bolt livraison dina ñëw ba ci yow, indil la sa ticket. Donc loolu moom il faudra ngeen woote ci 77 410 65 70 wala ngeen def 77 812 32 24. Incha Allah waa Bolt livraison indi la ba fi nga nekk. Waa Supeco El Mansour, que ce soit Supeco Golf, Supeco Pikine, Supeco Guédiawaye ba Mbour, macha Allah foofu dina am ay ticket. Waaye ñi nga xamante ne nag ils sont net, ils sont très tic, mun ngeen dugg ci ticket teew ticket. Teew ticket xam ngeen ko, ñoom foofu mun ngeen dugg, mooy il suffit nga scanner. Boo scanner dinañ la wax naka ngay def incha Allah ba fexe am ci ticket yi. Baa nga woote ci 77 627 41 41. Donc gis ngeen ko, le grand bal est lancé. Ñi ngi wax nag Mbour, sama xel dafa dem ci kenn koo xamante ne vraiment bokk nañu ci ay événements Youssou Ndour, ku mel ni Pathé Dia ak Awa Dia, sa femme nekk ci Mbour. Tey yëg naa ni que Awa Dia, sa femme, a perdu sa mère. Donc ba tax na Awa Dia bu Mbour di chéri Pathé, Pathé sama magu bopp, ñi ngi ànd ak le Groupe Futurs Médias ak képp ku nekk ci Télévision Futurs Médias, di leen di jaal bu baax sunu yaay jooju nga xamante ne dafa génne àddina, di yaay ci Awa Dia. Awa, xam ngeen ni que moom chaque année événement Youssou Ndour boo gis, tout le temps dañuy jóge ba Mbour Arena. Maa ngi koy fàttali ko at boobu ñun ñoo nekkandoo woon, amul benn événement bu mu mus a raté ci Grand Bal. Donc ñi ngi ànd ak moom, macha Allah, di bokk ak moom li nga xamante ne moom moo di naqar bi. Donc ci noonu rek gars yi, tey xam naa gis naa bi ma ñëwee ku ci nekk man naan ma man maay teg Viviane laa bëgg, kii naan ma maay teg Aïda Samb. Man daal man xaw ma yéen tey gars yi doo leen mel ni.
Réew mi dafa tendance de.
Xanaa dafa am yu xew yu ma yëgul.
Xale yi dañoo génne lu bees sax, lu ay paquet yu kenn laalagul fenn.
Waaw, réew mi dafa neex nag.
Gis nga décembre bi ba janvier, Aïda Samb, Xale dañoo ngemb ba pare di déglu seen tur.
Déedéet.
Aïda Samba ngi rukk dëkk bi.
Mais ki nga xamante ni waaw.
Daba Sëy. Viviane.
Viviane.
Karbala sama doom.
Karbala, waaw.
Oh.
Xale bu baax te ay.
Yëngal nañu dëkk bi de.
Xam nga li gën a garaaw?
Waaw.
C'est que man j'ai peur.
Non, pourquoi tu as peur?
Xam nga tax ma peur? Dama gis génération bi nga xam ne ñoo ñoom ñooy jëm mag.
Dëgg la.
Mais li ma gis ci Viviane, Gis ko ci Aïda Samb.
aussi.
Gis ko sunu yaay Daba Sey.
Waaw.
Man daal fi mu toll dama leen xool ba si yàgg ma ne ñii daal su ma demee place dinaa ne sunu bébé yi génne leen son.
Bébé yi, wax nga dëgg de, ñu ngi mel ni nouvelle génération bi.
Ay bébé lañu.
Man kay xam nga booy wax nouvelle génération, sama xel léeg-léeg sax day dem ci ay, waaw, mi ngi mel ni sama xel day dem, xam nga, ci yoon ay ndaxte sama xel day dem ci ay Jaara Thiès.
Mais yéen Changé na.
Mais ndekete ñii ñooy la renouvelle génération.
Très bien.
Parce que xam nga lu tax? Bu dee ñooy seen màgget satala amul ku ko gàddu. Doxal leen.
Ay ca.
Doxal leen.
Let's go, ñu xool woy bi nga xamante ne Vivi génne na ko ak ànd ci ak ay nawleem, mais c'est juste un truc de ouf, mu delloowaat ci woyu démb yi, waaye mi ngi mel ni tey la soog a génn. Ñu dem xool.
Neex na trop waay.
Ak loo sore.
Hello. What's up, Aïda?
Hello Vivi.
Waaw. Ana Daba, mu ngi ci line?
Maa ngi ci ligne bi.
Waa léegi léegi léegi, attends. Aïda. Aïda, yow kan ngay jiiñ?
Ah waaye yow nag, loolu nag ma ko jàmbur jarul laaj. Nag jaaju maam buri laay jiiñ nag, yow tamit nag.
Waaw. Daba, yaa ngi ci line bi. Kan nga bëgg a jiiñ?
Waaw, man ki may jéem, xam nga ni kooku jarul laaj waaye. Ah.
Let's go, guys.
Kon léegi léegi ñu daje fee tase foofu. Aïcha bokk. Maa ngi nii ci yoon bi di ñëw.
Même chanson qui nous rappelle la chanson d'hier, sama nene nene tuuti fii sax nañ ko defee woon, macha Allah, fi nga xamante woon moo di cosaan, mu taxaw ca ring ba. Waaye la ca gën a neex, nee na wax leen waa ji yëf yaa ngi neex ba mel ni lem, tubaab fakàlla. Kon nag fi mu ne nii, bu ñu kenn jooyloo ci noonu nag moom, xam naa ni ki jooyloowul kenn, tubaab fakàlla, macha Allah, moo di monsieur Faye, grand Faye. Moom itam ñi ngi koy bigg bu baax a baax, di ci nuyu waale sama sœur Fatou Kiné, madame Faye, jigéenu jàmbaar jooju nga xamante ne dafa am jom, jéeg jàmm ak njëriñ. Li ñu naan am nga sunu jàmm, am sunu njëriñ, jéeg jàmm ak njëriñ, woy bi yow laa ko may. Je m'associe à elle pour nuyu Ndeye Fatou Faye, moom itam di bàjjen taaw, njëkk a juddu njëkk a baax. Fàttewuma ki nga xamante ne moom moo di madame l'adjointe au maire de Thiès, donc ñawal ma week-end, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee naa leen ko koy Ndeye Fatou, bàjjenu taaw, di bàjjenu xale yi, macha Allah, tubaar fakàlla, bàjjen boo xamante ne dafa bëgg sama mag jooju wala sama rakk ji Fatou Kiné Diouf Faye, macha Allah, madame Faye. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom itam ak képp koo xamante ne daal mi ngi jàkkaarloog télévision Futurs Médias di ñu seetaan.
Mais lii dafa neex Dafa neex, macha Allah. Suñu bébé yi man ay bébé laa leen tuddee.
Aussi.
Donc bébé Viviane.
Yow tegal photo ñetti waykat yooyu nekk ay bébé, waaye dañu judduwaat.
Bébé Viviane, le petit bébé.
Aussi.
Bébé Daba Sey.
Ñu ngi nii.
Bu Mor Mané, le petit bébé.
Aussi.
Bébé Aïda Samb. Tubaarkàlla, ñoo ñu ngi leen di ba pare xam nga li ci gën a neex, suñu bébé yi. Dama gis ni tournage bi. Maa ngi gis TikTok ñu dugal ay extrait yu am solo. Ma gis Daba Sey mi ngi, ñu ngi koy maquillé, mi ngi ñàkk. Aïda Samb jël uppukaay di ko ëpp.
Di ko ëpp.
Dafa am ay message yu am doole yoo xamante ni nii dañ ko lancé ci biir clip bi, muy derrière les caméras. Ñu gis ci lu am solo loo xamante ni nii dañ ko soxla, Lu naturel.
lu vrai.
Mooy que clip bi, voilà, clip bi
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Très bien.
Soo gisee Paco les mes propres nekk ci ginnaaw, dañ leen won ni rek ni ñuy supporter Lions yi, ni ñuy supporter basket bi, di ko supporter football, noonu la ñuy supporter way.
Ba pare
Te tubaarkàlla, macha Allah, ñu bokk ndey, bokk baay, maam benn buur Yàlla boole leen, ñu bokk ring way bi.
baay, c'est ça.
Macha Allah.
Ñi bokk teen ñooy laxasoo ay gocc.
Ba pare li ci gën a neex mooy way bi lan tax moo tax mu génn def it defati ko sax laay wax, ndaxte nam ko defee woon ay at
Tubaarkàlla, macha Rafet na, macha Allah.
Ak mu génnaatee, mu ñëwaat, mu mel ni bees, Yokk cere
ci ginnaaw dafa gën a neex, dafa gën a neex. dolli ñeex. Tubaarkàlla, mu ànd nag jeune talent boo xamante ne lii la ñu bëgg.
Ay ndaanaan.
Dëgg la.
Mooy ndaanaan bu mel ni Daba Sey, Aïda Samb, Viviane, jël benn Karbala mu nekk jeune talent, mën lu muy def, ñu jël ko indi ko, daal di ko ne ko nag defal sa tuus. Mu ñëw nag ci sañse bi mu fën, mu ñëw ci génn kebatu bi mu neex.
Macha Allah. Dëgg.
Macha Allah, ñu ngi lay wax sappo et di la ñaanal bu baax a baax, Karbala, sunu frère, sunu xarit. Affaire yi gën a yokk, waaye di remercier ñi nga xam ne tey ñoo la boole ci clip bi, ku ci mel ni Viviane, woo ay nawleem, woo ay ndaanaan. Macha Allah, sappo lii rek lañu soxla ci Sénégal. Mooy que ñu gën a booloo, ndax wa clip bi lu tax mu gën def it rek xol bi.
Xol bi dafa am solo, macha Allah. Léegi léegi di wax Sénégal, ci Sénégal tamit am na ñenn ñoo xamante ne nee naa leen dañ fi nekk, dañu am jom, xam ni fii jara investir, demuñu tukkiwuñu, lépp fii nañ koy defee.
Ba tax na bi defar daal li ñuy naan fii nañ ko defee, jël ci der yi nga xamante ne moom moo gën. Ba tax na consommer local ñoom itam dañuy def. On est dans la tendance boo xamante ne consommer local. Damay fàttaliku des années avant boobu ki nga xamante ne moom moo di Youssou borom yu Arena, bi mu àndee woon avec le ministère, avec tous ses collègues ministres, ñu dem ba fi nga xamante ne moom moo di Ngaay, moom mu wàcc jënd, nga gis subaar fakàlla ñooñu ñëpp jàppale ko ànd ak moom. Tey je pense que xale yooyu moom nañu comprendre ba indil ñu Aigle d'Or, mu nekk authenticité ci cuir, cuir bu vrai, cuir bu pur, cuir boo xamante ne boo ko solee doo am benn problème boo xamante ne day metti. Li ci gën a neex nag moom moo ji taar bi ci nekk. Ba tax na ñoom taaru der dañ ko xam ba dañ ko liggéeyee noonu. Ba tax képp ku ko sol ci sa tànk da lay jox taar bu dul jeex. Ñu dem xooli ko dikkaat.
Waaw, mënta ñàkk de, nañ ko xooli ñëwaat.
Aigle d'Or, yow de miin nga fa dërëm ndax ñoo fa àndoon. Nga won ma naan ma boutique baa ngee.
Xale yu dëgër yi nga xam ne seen dàll yi day dugg ci géej di nager piscine, fu la neex dugal te du
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Ah donc leen ñoo ngi noonu. Donc xam ngeen numéro de téléphone yi, mun ngeen ko jël ngeen dem fa. Surtout li ci gën a neex, les 1000 premiers acheteurs, ku ci nekk dinañ defanteeg yow teranga. Alors li ñuy defaat rek gars yi, xanaa pour rappel rek, bëgg naa ngeen fàttaliwaat gars yi. Arena, yow wane nga sañse bi.
Non, man moom pare naa. Parce que chapin yi ren dañ ko nar a décorer biir Arena. Ma wàcc sama damay annoncer rek parce que surprise yi fa nekk ñambaxtaan yi.
Kenn mënu ko wax.
Bëri na, mënu ko wax. Mais dama leen bëgg wax rek. Ay sapin ak décoration yi, xeetu baax baax yi. Yépp nga fa. Xale yi Da nga déggoo ma ne la VIP bi.
Da nga lekk, da nga naan. Boo sàgganee sax maquillé wu.
Yow déggoo li ma la wax. Dama ne lépp a ngi ci biir. Damaa ragal nga ñëw sax am benn coin boo xam ne ñii dañ lay maquiller, ñii ñu photo la, ñii ñu def la lii, lépp a ngi ci biir daal.
Yow Kon baa du dox daje nga koy def.
Lépp a ngi ci biir. Xam nga Arena bi.
L'homme de tous les générations.
Ba pare li ci gën a neex dërëm mooy soo déggee ñu naan lu cukk la nu boole à la pipi naana, xaar ko le 3.
Barki yonent bi, dërëm le 3.
Tubarkalla, le
Daaw da yaa jëloon raw gàddu gi ci sañse bi nag.
Waaw, parce que
daaw moom internet yow la ñëpp faral.
Validé.
Macha Allah, ah yow.
Ba xam nga lu tax na damaa teel a dem.
Da nga engagé.
5 heures Man 5 heures fekk moo tax bi ñu leen bi ñu bloqué.
Waaw, yow da nga xam stratégie bi, wax nga dëgg. Waaw yow.
Man maa def direct bi ba 4 heures du matin, ñoom ñuy door a ñëw. Ñoom VIP yi. Man maa teel a ñëw, li ma dal li leen daloon nag laay bañ mu dal leen.
Dëgg la.
Bii pas 19 heures ku nekk teel sa kër. 19 heures bu mu fekk kenn seen kër, ndax billet yi tubarkalla 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000, 50 000 VIP. Loolu ndimbal jabar la ci koo xam ne mooy birima ma ca benn baat ba bu génnee balaa génne te déwén. Mu Yuusu mi nga xamante ni l'homme de tous les générations.
Waaw.
Képp koo xamante ni rek tubarkalla dina la bégal.
Fecc de.
Préparé ko nga ñëw jàppale ko, ndax tubarkalla koo xam ne bu amee réew mi am.
Ndeysaan.
Bu amee réew mi naat. Sunu genre gi munoon na noo bay ñuy jaay njamba màdd di jaay. Mbaanu ne ci leneen. Waaye dafa récupérer ñëpp, bokk jur ñu. Njabootanu bu sunu bët xonqee bëtam xonq na. Bu nu sonnee Ndour Waly Mbergane sonn na. Comme ñun ñooy ñaan sunuy fans ak képp ku nu bëgg, 19 heures nañ leen fekk Arena, ñu xam ne pare nañ ba noppi dañuy
Xam nga li ci gën a neex mooy que du ma wax sax Sénégal wala ma ne Dakar kenn kese, mais diaspora bi.
Macha Allah. Tout le monde vient.
Ñëpp a ngi wàcc. Waaye yi fi mu toll ñi ngi dagg billet. Waa États-Unis, nee naa Youssoufa Camara ma ngay wàcc mook jabaram madame Camara, Youssoufa Camara borom États-Unis, Gambien bu mag bi. Ñoom ñi ngi waaj, waa Gambie, waa Ourossogui, waa Tamba, waa Dakar nag bu ñu yéexee, damay ragal bu ñu yéexee raison bi ak diaspora bi noo feesal ko.
Ñooy jël ticket yi.
Waaw, loolu laa ragal de.
Daaw tamit loolu la woon de. Daaw koo laaj micro, France laa jógee, Amérique laa jógee, Italie laa jógee, ñu daa meloon ni ay, parce que xam nga ne ñoom ñëpp dañuy ñëw ci fête yi.
Mu ne la- Wallaahi.
Rejoindre si famille bi. Bu ñu àndee ak famille bi nag dem woo ki nga wuy ji woote bi ci ar Dakar Arena. Loolu Sonko
Mooy Bercy bi nga xamante ne tàmm nañ ko dund rek, moom la ñu ñëw di dundaat fii. Donc le rendez-vous est lancé, ñëwaat ci point de vente yi, macha Allah. Képp ku dem ci jili 16B, incha Allah mun nga am ci li nga xamante ne moom moo di ticket yi. Bu leen fàtte ñëw cosaan RFM TFM. Bolt livraison aussi mi ngi fii, mun ngeen woote au 77 410 65 70, ñu livré la ba fi nga nekk. Ku mel ni ñoom Grand Fay du ñu mën a déplacé wu. Donc am naa sama yeneen grand yoo xamante ne ña nga nekk Sonatel du ñu mën a déplacé wu. Waaye waa Orange ñoom ñëpp, incha Allah ku ci bëgg daal mun nga woote Bolt ñu indil la, wala nga dugg teew ticket nga scanner, incha Allah tu auras toutes les informations pour voir comment tu pourras acheter tes tickets en ligne. Sup Eco yi moom bu nekkee El Mansour, bu Golf, bu Pikine, bu Guédiawaye, bu Mbour, waaye boo Leen ñëwee moom bu cosaan bi nga xamante ne man mooy sama xol, moom laa tippool, laajte leen tonton Jean.
Tonton
Tonton Jean bu Youssou la, waaye toftal leen ci ak bu Mado. Xam naa ne moom sax gënalu ko, waaye man maa ko ci toftal. Donc le rendez-vous est lancé. Gars yi, li ñuy defaat rek sànq ba tey yee ngeen di ma wax, man tamit sañ naa laaj clip xanaa bu ma bëgg vidéo.
Waaw, laajal clip.
Defal lu
Yéen, pour yéen rek, pour yéen ban laa war a laaj?
Seetal rek buy bomb.
Man rek ci xaale.
Man xam naa
Ah, boobu nga bëgg.
Waaw.
Xam nga kan la?
Waaw.
Génnee na bu bees.
Xam nga temps yi nag Xam nga temps yi nag boo seet dama am benn seetlu, ndax man damay jàngat ñi ma bokkal plateau.
xale la de. Xale bi ragalal Yàlla.
Kenn du ma wàccee plateau, mais dama xool, xam nga maa ngi wax ay bébé Aïda Samb ak bébé Viviane, mais le petit bébé il est devant moi, dafa delluwaat doon bébé.
Balaa may nekk petit bébé rek mooy ma sañse di nga sañse ni bàyyi ko rek.
Non mais xoolal yii yëpp mi ngi koy waaj.
Ba ma delluwaat ci saa
Xam nga sànq lan la wax? Nee na ma instant yi pare naa, damay valider sama vie, dem préparer samay sañse lu mu nar a ci décembre bi. Ndax Youssou Ndour bi, il paraît que bu fi ñëw Mado day ndugg ji Paris.
Waaw.
Waaye barki Yàlla doom fi bàyyi.
Non bi de, waaw, dëgg la nag, tàmm naa ko nag. Xaaral nag ma nuyu sax sama xarit ya nekk ca ambassade ba.
Waaw.
Madame l'ambassadrice.
Madame l'ambassadrice On est trois.
de la France. Mu nuyu waale monsieur Birane Ndour de la Télévision Futurs Médias, suñu directeur bu ñaawul bi nga xamante ne sonaloo ñu. Bu ñu bëggee ay kayit nga yombalal ñu yëpp. Waaw, dinaa ñëw rek nga joxe ay directive rek. Ma dem rek wut benn long séjour nag, léeg-léeg may dem di wuti ay éléments dina ko indil.
Gi xam nga ñun ñëpp a jubóog moom.
Mado, xam nga lu tax ñun Ñu war a sant Yàlla.
Kii dafa muy maas.
Sénégal ñoo fi gën a directeur. Su nu neexee mu lay ca gi.
Wallaahi.
Sonaluñu. Fattuñu.
Dëgg la.
Tarajuñu. Nduur waari belgaan lu ñu mën ren Yàlla nañ ko mën Xolal koo ci ni damay dem sa dara.
Bu ñu tardé duñ ñu wax dara.
Da ngay noppi rek waaye
Kenn sama waa ji nag. Bu coow li baree du moom, bu liggéey bi rëyee moom la. Njaga Nduur sama waa ji bañ na ko ba buuba. Su ma gisee daa ma ana Njaga sa xarit.
Waaw, nga ne ko.
Ana Njaga sa xarit.
Du moom moo indi bongo door yi?
Waaw.
Nuy du riir nag lu mu ci wax.
Laay laay li laa.
Innovation.
Non, réew maa ngi wàcc.
Mais nuy du riir bi rek nañ ko yëngal fi mu ne nii. Xam nga moom la tubaab lu ñu naan.
Moom moo indi émission yu bees tàq yu kenn dajjeegul ci.
Waaw, dëgg la.
Gis nga mois de décembre bi. Baye boo ngeen bàyyi seen bopp fii ci biir fii SSP.
Waaw.
Ndax ñi ngi dukk dëkk bi ba mu mel ni suula.
Émission yu am solo.
SSP TV. Xale yu mën. Les meilleurs de sa génération, xaw ma de sa génération.
Boo ci noonu la noo ko.
Les meilleurs de sa Waaw.
génération. Moo tax kon ma tegal la BA bi.
Ana BA bi ne Teg ko, teg ko.
Xaaral ma tegal la BA bi.
Na sama kanam gi génn, Papa Laay bu génnul du ma wax.
Waaye daa ngi biir gaa ñi.
Ma ceeb ak moom.
Jigéen dukki dukki xel la.
Waaye daa ngi dox la.
Ne say waa ji.
Wuy ma yow.
Boo nee mes.
Yow yaa ngi.
Xam sa bopp.
Man dama jël élan. Ma jël élan.
Wane dina benn yoon. Wane dina benn yoon. Ana ban sëriñ. Ana ban sëriñ. Mooy jël élan.
Mbooloo mi.
Waaw.
Mbaw ngaa la coroma jigéen nee na.
Waaw.
Tubaarkalla dafa am lu mu leen bëgg a baaxee.
Waaw waaw.
Ngeen taataan seeni nopp.
Waaw.
Ku ci nekk tubaarkalla ndax benn yoon la koy wax bu ko waxee.
Di wax maa ngi nuyu mbooloo baax a baax a baax.
Mbaw ngaa la coroma jigéen nee na mi ngi nuyu mbooloo bu baax a baax.
Waaw, di leen sant di leen gërëm baax a baax.
Mbaw ngaa la coroma jigéen nee na mi ngi leen di sant bu baax.
Waaw, di am mbégte bu baax ci yéen ñi toog
nee na mi ngi am mbégte contentement ci seen teewaay.
Xoolal di leen wax ni man mbagaa la. Wala bu ma defee duñ ma gis. Waaw, di wax ne maa ngi nuyu moom mbooloo yëpp bu baax a baax.
Nee na mi ngi leen nuyu bu baax a baax.
Di nuyu ah loolu baax.
Mbaw yaa ngi Mbaw.
Sëñ bi 6 mois après muy organiser jàng Wokam, mu dégg ne waa ji estati ne jàng yi, sëñ bi annulé jàng yi. Sëñ bi cessé toute activité pour libre quoi. Waa ji yaakaar ne sëñ bi nekkatu fi. Gars yi fay sëñ bi 16 millions pour mu def ay jàng parce que ay ñaanam day nangu. Comme waa ji Ndar la nekk, sëñ bi organiser jàng yi Tamba, toute distance bi gudd, fay gendarmerie jox leen photo waa ji, ne leen fu ngeen gis ci tali bi photo waa ji bu mu jàll. Waa ji yëg loolu, dugg ci saaku soble yi, mooy lim yi war a togg ja gàmmu gi. Yegg foofu ñuy yebbu soble yi, waaj ne cëpp ci kanam sëñ bi, sëñ bi xam.
Mimi mal posé la question.
Waaw, maa ngi dégg.
Man mënuma comprendre yow itam benn mbir. Parce que Mimi li ngay wër ci sac bi doo bàyyi ba pare, s'il vous plaît.
Maa ngi dégg Papa Ngagne, nopp mooy dégg.
Voilà, man mënuma comprendre nga ànd ak Abdoulaye Wade. Mimi, s'il vous plaît, est-ce que mën nga bàyyi loolu bañ pare?
Sama vidéo yi ma defoon 1999 moom la ñu génnee di ko partagé waat, muy jëm ci wàllu Seexu Sërif.
Seexu Serif nekkoon xale boo xam ni moo tax lu waaye di def na ko jëlee dënn, na ko jëlee nànk nànk, c'est très important. Ni ma ci sóoboo, wax dëgg Yàlla, sóobu ci dem ci ba jeex, naka Seexu Serif mu jigi rappeur lay nekk.
Dama ne man maa ko wax loolu, ragalu ma ci, mën naa cee dellu si waat sëriñ bi. Dama ne booree ba ngoon, sëriñ bi ñu taxaw tegal la ganaar, sëriñ bu la neexee bu laal ganaar ba, ñu tegal la yaasa, sëriñ bu la neexee bu laal yaasa ba, sëriñ bu la tegalee ndambe bu ko laal sëriñ bi. Man maa ne ku woor ba ngoon sañ ngaa doge sa jabar sëriñ bi, loolu maa ko wax.
Donc le rendez-vous est lancé, Inch'Allah, vendredi à 20h sur YouTube SSP. Ku fa dugg moom xam naa di nga ree ba
kenn. Dangay ree ba ŋaang parce que bëñ yi ñaq, parce que xam lu tax? Ay xale yu talentueux moo fi nekkoon keroog. Xale yoo xam dañoo tari tarbiyu tamit ci aar. Ndax nee nañ loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Te tubaarkàlla macha Allah, ñoo xit bi muy ñëw ci ñun nii la tol. Nekk xale bu ndaw. Mère Dial di ko sarax, attanu sarax ba mu ànd ak sarax ba daanu. Sarax boobu mu daanu woon tey moo ko jox barke ji ba mu continuer nii nii mu mel nii ak ñoom Dani ak pas mal d'autres artistes. Képp koo xamante ne nag bëgg nga retaan ba say ba ñaq, demal SSP. Vendredi rendez-vous baa ngi.
En tout cas ay jeunes lañ yoo xam ne ñu jar a bàyyi xel la. Macha Allah, ñu mën lu ñu def kon vendredi ko ñëpp xaar ba pare. Lii nag suñu papa, suñu xarit, comme ni ñu koy waxee rek, Ndiaga Ndour daal di jiital lii. Jàppale xale yi ba ñuy def lii, te ñu ngi ñaan affaire yi di nekk te noonu lay demee sax. Gëm naa ni chaque 15 jours wala chaque mois war nañ ko mun a def, parce que gis nga Sénégal soxla nañ lii.
Dëgg la, reetaan.
Tey boo xoolee grand théâtre lañ waxoon, léegi boo xoolee grand théâtre amatul théâtre, spectacle yu fa daan def, daan nañ fa jouer, mais léegi ay soirée Waaw, léegi nag cosaan, suñu papa, suñu xarit Njaga daal di ñëw indi loo xamante ni dafa innové.
moo ci ngi dëbb fii ba mu.
Te lii dañ ko soxla, day baax xale yi ànd ak seen parents yi ñëw toog seetaan théâtre, seetaan mise en scène bu rafet, seetaan spectacle boo xam ne boo ñibbee di nga Di nga
Kontaan.
Keroog fees na de, keroog
ah mais day gën a fees, day gën a fees, macha Allah. Mention spéciale à Ndiaga Ndour, nee naa la bëggul sax ñu koy kii.
Moom bëggul.
Ñu koy wax, waaye nag ku def dara ñu wax ko. Réew mi foofu la toll, ku jël ay jeunes pousse leen, jàppale leen, chaque at nga innové noonu, mënul ñàkk ñu wax ko. Kon nag vendredi na ko ñëpp xaar, 20 heures SSP, ñu daal di seetaan suñu nawle artistes yi nga xam ne liggéey na liggéey bu rafet, Mado.
Ah, macha Allah, j'en profite encore pour nuyuwaat ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan. Kii nee na borom daaru Wakaam mi ngi ñuy seetaan moom itam, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. way bii nag Macha Allah.
Borom daaru sama waa ji. Borom blouson yi rafet yi ci ñun.
Dëgg la.
Mooy borom daaru.
Mooy borom daaru, yónnee na léegi message.
moo la yónnee woon Blouson yi.
Dëgg la.
Man ak yow.
Oh.
Yaa waxtu wi nekk na ñëwaat.
ñëwaat Waaye buy ñëwaat dafa ci boole.
Wallaay, macha Allah.
Waaye
ñun ñëpp mu laaj ñu ay blouson.
Ak blouson ma mbaayam, blouson mbaaye tamit.
Déedéet, bosu mbaay moom.
Mbaye dañ koy jox El Hadj Malick, réalisateur bi.
Mbaye.
Mbaye
blouson.
Mbaye day sol blouson parce que sol na tuuti dem ci coach Rama, génnal ci lii nga nekk.
Ba mu dégg la.
Taw gi jaaxaluma de man, blouson bi.
Suuf see la jaaxal.
Blouson.
Dañ ko bàyyi.
Man XL la.
Man daal.
Mado XL, yow S.
Mbaye lu muy jël?
Mbaye 90 heures.
Macha Allah, donc ñu delluwaat ci ki nga xamante ne moom moo di Jaara. Nee naa leen elle a sorti un nouveau son, waaye dama koy def benn mix ci ànd jàppandalu ki nga xamante ne moom moo di Hadj Malick, borom anniversaire bi. Nee naa leen tout à l'heure moom la ñuy tëjee lu chanter joyeux anniversaire, mais son bi man rek ci xale damay indiwaat ci xale ay nit ñoo xamante ne tey dama taseeg ñoom, ça fait plus de 30 ans ñi ngi ànd. Yàlla dogal tey ci 30 ans boobu ñi am nañu ay sët, ñi am nañu ay doom, ñi am nañ sax ay sëtaat, ñu dajaloo ñoom ñëpp tey toog ci benn bërëb bu gisante, di waxtaan, di fàttaliku démb, di wax bi ñu nekkee ja bi ñu nekkee xale. Et cette image m'a beaucoup marqué. Ñu ngi leen di woowee les anciennes du CDEPS de Diourbel, promotion 94 95, donc Ndeye Ami Bey.
Waaw.
Kooku mbokk la ci dërëm, ndeysaan.
Ak Kiné Bey ak Fat Bey.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu.
Baax, maa ngi leen di fay.
Wallaay, donc moom moo ko jiite. Ndeye Ami Bey ma nga fa woon, Adja Tall, Raki Dem, Adja Pam Guèye, Maymouna Wan, Fadima Diop, Fadiama Diop, Jaba Guèye ak Fatou Thiam. Lii way wi yéen laa koy may ci seen ànd bu rafet ak képp koo xamante ne yaa ngi fàttaliku sa démb bay gisantewaat bi pa ak sa ay nawle. Loolu dafa rafet.
Dafa am solo.
Voilà.
Dafa am solo, retrouvaille dafa am solo.
Parce que genre mel daje yi dafay influencer. Xam nga ñun suñu ànd léegi bu bëree bu bëri 3 ans la, 2 ans la, ku nekk ne sa morom joyeux Noël.
Nel kay.
Donc
wax lépp xam.
Barki Sëriñ Tuuba. Wala ànd bu baax bu ne ñu yàqu.
Waaw kay, xam nga lu tax?
Ay waay waay, yàlla yàlla musal ci lii.
Non, xam nga li
wala nit jiitu la nga taxaw di wax ay wax yu kenn xamul.
Mooy àndandoo, waxtaan, tàggalikoo.
Jëwante.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Xam nga lan mooy problème? Genre mel ni imagine 30 ans ngeen ànd war a defar retrouvailles. Lii dafa am solo. Lii Mado, genre mel ni dafay baax vidéo bi sax ñu am ko.
waa Jurbel def ko, waa Kaolack def, waa Podor def ko,
Kóllëre.
Waaw,
waa Fuuta def ko, waa Gànnaar def ko, parce que xam lu tax? Ñooñu loolu la ñu xam.
Dëgg la.
Képp kuy natif de Diourbel, booloo, àndandoo, kaf ree rek la ñu xam. Kër ma kër Cheikh lañ dëkk. Docteur Modou Bey, Modou Bey mooy seen baay, docteur Modou Bey mooy seen baay, muy Ndeye Ami Bey moom.
Ah, macha Allah.
Dëgg la.
Cheikh Bey di leen nuyu ak Tafa Bey ak seen yaay, ñu nekk nit yu baax.
Macha Allah.
Ñooñu loolu rek la ñu xam. Foo leen fekk kaf fooree.
Wallaay loolu laa gis tey.
naa fa ba jóge fa, dégguma lu ma metti luñ ma def.
Macha Allah.
Te ma ne def leen ko, waaye yàlla lu mu tudd jaar jaar la woon.
Nañ leen may woy bi.
Woy bi nañ leen ko may. Ñun ñu baax lañu. Waa Mbéyeen googu ak waa Jurbel gépp, kër Cheikh, kër Baay Laay, ba képp koo xamante ne rek kër Yelli na neex.
Ak kër Yelli.
Waa Jurbel béggale.
Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko nii lay demee. Nee naa leen bu fekkee ni nouveauté ak tendance, nouvelle version de musique yi nga xamante ne moom moo xew rek, de leen toog dañu seetaan waxtu bi ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi, parce que fii la yëf yi di xoyam xoyomee.
Waaye yëf yaa ngi xoyam xoyomee, Mado, là c'est grave là.
C'est très grave.
C'est très grave.
Kii moo ko doon simmi du dese yére.
Waaye gis nga ba Nee na mbégte.
Mado mi pare la fecc mi. Gémmiñ gaa ngi neex.
Ak mbégte Ba pare xam Mais dama bëgg gis nga dërëm su may wax dee ma dégg ma.
yaa ko jeexal yéreem yi. man daal jale ni ba yeboo ngeen noppalu. Waaw, waxal ca waxal.
Mais kii dinaa la wax benn affaire.
Xool.
Ah, ba pare temps yi dafa jug jugu tigresse, dafa am benn affaire bu mu yokk ci moom, gis naa ko. Waaw, nee na ma nag ñi ma bokkal plateau du ñu maye dara, da ngeen tàccaaral, da ngeen rajaaral, da ngeen di ambiance, da ngeen wax lu leen saf, moo tax ma gën a yokku xar mi karaw. Mais lii ah, innovation am na, am na lu xew de.
Parce que yow da nga koy couvrir. Li may wax ngay bañ ma dem, moo tax nga naan ma.
Non, xam naa ko, xam naa li muy def. Sa kii la.
Papa Laay waneen loxo bi rek. Moom foo ko fekk mburu mee ngi xoyom xoyom. Ay Mado wasees.
Looloo ma jaaxal.
Qu'est-ce qui se passe? Sa mbégte dafa feeñ ci sa kanam, ci sa regard, say sourcil, xefi ni nga koy bajax bajaxee, tubarkàlla.
Xanaa Parce que man nee naa leen je suis une personne boo xamante ne à belle âme. Mooy dama bëgg mois de décembre. Ku ne décembre xam ni mois de fête la, te décembre bu ñëwee ci préparatif macha Allah grand bal.
Waaw.
Donc dama cee dugg, sama xol day féex parce que man nee naa leen sama rendez-vous chaque année grand bal la. Grand bal ba grand bal ak sama ay morom ci la ñu bari di génn.
Waaw, yow doo génn.
Te nee naa leen li ci gën a neex mooy chaque année man fa laay rootee sama inspiration. Nee naa leen Youssou Madjiguène, boo leen bàyyee xel ci moom, macha Allah, chaque année day lancer tendance bi. Yéen ngeen di fàtte période bu mu doon wax daawaati jéeg naan leen taw féex, dëkk bi naat, dëkk bi féex. Année bu jot daaw mu ne nañu focus rek, nekk di liggéey, di prouver, teg ay acte. Te gis ngeen ni macha Allah gars yi commencé di teg ay acte, changement yu bare am, ñii ngi nettoyer fii, ñii da ngay gis dafay lancer ay yëf yoo xamante ne wallahi te Yàlla day dogal rek li muy lancer loolooy am.
Dëkk mi ngi Loolooy am.
Donc fi mu ne nii j'ai hâte incha Allah ñu eggaat ci Le 3 janvier ba mu posé waat beneen slogan, ñu xoolaat mu nar a méngoog at boobu.
Moo tax nga bëgg. Moo tax nga bëgg. Incha Xam nga xam nga li Mooy ba pare li ci gën a neex mooy suñu partenaire yi, borom dàll yi.
mooy éviter at bi. Ah waaw, baax na.
Xam nga li mu nar a ñëwee dafa garaaw parce que tey nee naa leen arena ku fay dem solal ma ay dàll yoo xam ne consommé local la de suñu waa ji.
Aigle d'Or.
Mu ngi noonu dàll yoo xam ne da ngay fecc bay bëgg a dee. Du damm, doo xalaat sama dàll bi ba talon ba du dem. Ba non, yenn saa yi nga sol dàll yoo xam ne dal na ma nag. Mooy ban demee woon place du souvenir, yaa ngay fàttali jour bay def émission dama simbi sama basket yi ndax tànk yu metti. Kon nag moom nu mu tudd sax waa Aigle.
Aigle d'Or.
Voilà, donc ñoom Dàll yi consommé Taalu cuir.
moom mooy jaay taaru cuir.
Man moo ma nar a solal ay dàll.
Incha Allah.
Ma def samay ferme yu soft.
Maa la wax li.
Daal dem nag jàkkaar ak Papa yu Di nga fecc ba doyal, say tànk du metti.
Aussi. Dëgg la.
Di nga fecc ba son, bu dee ay talon loo defal, di nga fecc ba son say talon doo ko fa bàyyi. Ndax xam nga nag suñu papa ji kenn mënu koo muñ.
Maire yi nag nan teel a dem maire yi.
Loo dëgër dëgër fecc, loo dëgër dëgër jooy.
Ku ci mel ni maire Aïda Géwal, maa ngi koy woo. Parce que daaw dafa def ndogatam bu mel nii, moo fa jiitu ñëpp arena ba.
Waaw.
Parce que l'homme de tous les générations la. Comme génération borom grand bi, borom jipp yi doog a ñëw.
ndoket yi, tay baas yi, zipp yi.
Ndax Youssou maa jigéen bu wootee réew méppay fax. Jarul na bu dinaa ko fi
Ñëppay fax.
Mais ñëppay kii.
yoole.
Adja Faye ma nga moom nee na day ñëw. Nee na ma wax dëgg Yàlla préparé naa sama grand bu Adja Faye. Ñu ngi koy xaar.
Ah, grand boubou la bëgg a ñëwee.
Nee na Mais déggoo, xam nga dafa lu am solo.
Waaw.
Génération béppay ñëw.
Waaw.
Ku ne ak li nga mun a sol.
Mais yéen Pour rappel, est-ce que yéen ngeen di fàttaliku comme par exemple bu fekkee cosaan la woon bu njëkk ba, boo baaloon grand bal ba pare wala nga ñëw cosaan ba pare, fan moo nekkoon rendez-vous bi après?
Ñii grand boubou.
Pâtisserie Médina. Xanaa.
Ah, yaa yàgg yaa dégg.
Pâtisserie Médina.
Troisième âge.
Bu baax daw ma ci yofa wuy ma.
Troisième âge.
Avant foofu sax, le 25 bi na def stade kii, stade Ibam mi bi nekk Grand Dakar.
Waaw.
Stade bu mag bi.
Waaw.
Bu woote waan le 25. Day raxas le 28 Demba Diop.
Ndeysaan, Demba Diop. Waaw.
Day raxas le 28. Bu Sénégal rendez-vous bi.
Je te jure.
Moom la ñu déplacé yóbbu ko Arena.
Wallaahi.
Gën a yaatu, gën a neex.
Daf ñuy marqué depuis jeune.
Yàlla nañu dekkalaat démb waay.
Boobu nii leen toll ay 12 ans dañuy dem ci Youssou Ndour, da nga daan gis ku koy dajale at yor sa pot, man benn ci man.
Ndeysaan. Dëgg la.
Pot bi fanweer yuñ ma may mu dugg, 20 ñu ma may, maay njëkk a dëgg ticket, maay njëkk a stade ba.
Macha Allah.
Bu may ñibbi si noonu convoi la ñuy def.
Wallaahi.
Boobu amul agressé, amul dara.
Dara.
Dañuy kaf di ree, di nga gis koo xam
Dem ba ñun ñëpp ñu daw tase nag ndeysaan pâtisserie Médina, ñëpp ndekki naan seen chocolat chaud. Lu garaaw laa lay wax. Nañ demaat incha Allah xool. En tout cas di remercier aussi sunu partenaires yi nga xamante ne chaque année dañuy ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di le grand bal U Arena. Donc j'espère que di ngeen gën a ñëw yokku. Képp ku ci bokk daal xamal ni doo ko rëccu, mais ñoom xel comme bâche, ñoom Vivita xam ngeen ko. Ah donc ki nga xamante ne moom moo di borom Cosmakeup moom itam, Mame Thierno, un grand monsieur visible.
Mame Thierno Diop.
Donc de Ground.
Borom les deux, madame Diop.
Ah donc gars yi daal, ah GFM moom itam, People No Limit, ñoom ñëpp incha Allah dina ñëw, Orange, Orange Money. En tout cas daal une occasion est là, ñu demaat xoolaat BA bi ak pour ngeen mën a gën a xam ak ban heure la, kañ la, yan ticket moo am ak fan nañu jaayee ticket yi.
Looloo neex.
Let's go.
Le Grand Bal revient pour son rendez-vous annuel le 3 janvier 2026 à Dakar Arena de Diamniadio avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu l'ultime attente de tout peuple. Ana ñu ko fekkee woon ren moom bu leen fa kenn jiitu ndaxte Youssou Ndour et l'étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier, ñu teel a dem teel a jël suñu disposition ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. J'ai demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dinaa fa xaar ñaar kon ñu teel a wute pour mun a am ci place yu baax yi jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile.
Amul sa waay da ko am.
Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000 francs, VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 33 869 91 83 ou allez directement sur le site v.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran. Le Grand Bal Dakar Arena, ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile. Événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
Il n'y a pas de parole, le rendez-vous est donné, il faut l'assumer.
Waaw, est donné, il faut l'assumer. Ba tax na xam ngeen incha Allah fi ñu nar a jaayee ticket yi, wax nañ leen ko depuis 5, les tickets sont déjà disponibles, 10, 20, 30 ba 50 000 francs. Incha Allah mun ngeen ñëw cosaan, dem RFM, dem fi nga xamante ne également moom moo di seen sub éco boo leen gis bu nekk Pikine, bu nekk El Mansour, Guédiawaye, Golf wala Mbour, bu mu ci munti doon. Mun ngeen woo aussi Bolt Évasion, Bolt livraison, ñu livré leen baa ngeen dem TFM, RFM, Jili CSB, cité Kër Góor gi da koy jaay. Waaye man maa ngi tippoo cosaan ca tonton Jean.
Sa tonton
Waaw, sama tonton Jean.
Moom ngay
Mais fi mu toll nii ñëpp pare neen Mado rek. Ku ci mel ni Kalsan automobile.
Kalsan automobile.
Moom itamit mi ngi ci VDN bi, Kalsan automobile, sama frère.
Ah, mun nañ dem ci moom jël ci oto yi.
oto yu baax yi. Monsieur Diagne, waaw, nee na moom dañuy ñëw rek mu jox nu ay oto, ku ne na gaare bosam. Mado, mën nga gaare sa bos. Bu ko defee Kalsan daal di ñu jox lu baax, ñu daal di, ndax nee na moom du génn baal yi.
Dëgg la.
Ci le 3 rek la koy kal. Nee na Youssou bu génnee mu génn, macha Allah. Monsieur Diagne borom Kalsan automobile mi ngi noonu. Kon ñun di leen waaj ñëw fa. Tubaarkàlla, mu jënd ci bee yi, moom day jëndal ay employé am.
Loolu ba gis nga nag, loolu tamit bëgg naa ko.
Diagne borom Kalsan.
Su boobaa man dama nar a def tournée, damay jël caméra. Képp koo xamante ne da ngay jënd ay ticket yu bare jox ko sa ay nit.
Mais Kalsan
Ma ñëw ànd ak yow Filmer la, gis la nga jël sa ay ticket jox ko sa ay employés, parce que c'est une occasion pour donner plaisir ak ñi ngeen di liggéeyal, parce que liñ naan collaboration la, macha Allah.
jar na ko.
Dafa mel ni tey.
Ni ñu nar a dajalee rek, yëkkati sunu teranga, jébbal ko sunu grand réalisateur, parce que c'est son anniversaire. Ndax bu plan yi rafetee moom la, bu image yi rafetee wala
ànd ak yar ba pare dina soññ ci julli. ku Jullite El Hadji Day envoyé heure de prière.
Wax dëgg. Imaam la. Wallahi.
Ajuma mubarak.
Oh.
Hadji Malick, yal na la Yàlla taxaw.
Ay waay, xale yi
yal na la Yàlla sàmm, Yàlla aar la.
Mais day nëbbatu.
Parce que fii dañ fee dafa am ay ñu ko fi jiitu.
Wallahi.
Ñoo xam bu ñu soññee julli, ku mel ni Pierre de bandi, yëfi banditisme rek.
Vieux Diouf kañ
Vieux Diouf ne ko dambe ma. Comme El Hadji Malick, boo ñëwee jullite ànd diine du ñu gis nga ñun ñi léegi waxtu du ñu raw. Fu julli jotee daf ñun ko naan nga xam ne julli jot na nga jóg.
De moo tax may
Te du ci yam, àjjuma bu ñëwee mu rappelé la tey la àjjuma. Parce que moo tax suñu colin changé, ndax dañ naan fàcc àjjuma ba yenn saa yi jaar sol gi ñëw sol lu leen neex.
De fajar moo tax Yàlla seede na ko.
El Hadji Malick, dundal loo dundu doy.
Waaw,
dundal 111 ans sans ordonnance.
Ci atum ren bii daal ñi ngi dogu ci sunu xol yi ni mu dëppoo. Yal na la Yàlla bettee biyewu Makka.
Allahumma Amiin.
incha Allah. Nga dem ziyaare ji bu soobee rabbi, ñëw Alaaji bi mot sëkk, Yàlla mun na ko. Ñaanaluma la nag ñaareel tubaab fakàlla, waaye nga dem ñaan boo fa ñaanati mu daal, ndax yow xam nga li nga ma yéene te man xam naa li ma la yéene.
Mi ngi noonu.
Ndax moom mu tuddee alalu milliardaire bi. te bu ko waxee rek sama xol bi di ñam.
Dégg wax na dëgg.
Waaw, yooyu moom dañ koo bëgg moom.
Sama xol bi di
Da ngaa nekk alalu milliardaire.
Alalu milliardaire.
Milliardaire lu ñuy xaar.
Comme na milliardaire bi ñëw, macha Allah, ci noonu.
Joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Macha Allah.
Exemple la, comme ni nga koy waxee rek, mu nekk nit bu baax, nekk suñu tonton, ñun ñëpp mu bëgg nu maas ñun gi ci ñëpp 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 ñëpp. Waaye loolu nekk ci moom war na nekk ci yéen. Parce que jeune bu nekkee ci yéen, Jeune bu nekkee ci yéen war ngeen ko yónnee tiñu fajar, message bu fajar ne ko jugal julli, parce que gannaaw sama famille yéen da ngeen war a jaamu Yàlla ci man.
man xale bu yedd ay mag.
Waaye ma nekk ci seen biir ay waxu cuuraay rek ngeen may wax.
Xale bi.
Ay
Lemmaleeg doggal.
Du ma message bu fajar ma doo du ma ko gis mu yónnee ma, xanaa mu yónnee ma.
Dinaa la yónnee léegi heure julli yiñ may jox.
Heure prière du ma ko yónnee, bu ma ko yónnee mu
Loolu mooy
Hadj Malick bu ma joxatee wala madame Ba tamit noonu la ma ko mën a yónnee Oumy Ndiaye 1 2 3 mu yónnee ma heure julli.
yónnee Du ma yónnee dara. Moom daal-
Léeg-léeg mu statut waxtaan ne ma na nga fanaanoo bi xaadis bi lii la wax.
Waaye du ko def.
Daal bëgg naa sama ma nekkal ci télé bi.
Yii daal du ko def Moom daa xam nga lim mën mooy na ma ko les bu am courage bi neex na ma trop boobu utal ma ci. Yow yaa ngi koy
Waaye yaa ngi nii mënoon nga ma ci wutal te joxagoo ma ci ba tey bare naa la.
Terrain bi ñu la xëcc boobu la. Parce que jigéen day am cas ak cacacas.
Aussi.
Jigéen day xajam. Diine ji ci la. Mais dafa am côté boo xam waaw, cas bi ak keleng keleng ak
Xajam, xajam ci la.
Keleng keleng.
king Loolu lañ lay dugal.
Biri wi. Moom Man dugg naa ci ba sës.
Loolu mooy àdduna.
Li ma ci dolli de mu ëpp di.
Mu ëpp te lu ëpp tuuru.
Yow sa tuus bu ñëwee. Tuusu Mado.
Ay waay, macha Allah.
Ak jooda mbaay jooda moom da ngay périer ba xam.
Ay ca leen gars yi, kontaan nañu.
Man dama àttan loolu man.
En tout cas ñu demaat rapidement, xam naa tegaat benn vidéo li ñu dese ci émission bi barewul.
Àttanu ma Moom moom choisir.
Balaa ñuy dem ci Aigle d'Or bi, xaar rapidement mën na choisir. Ah, dafa mel ni fi mu ne nii dina tànn. Moom mi ngi ma doon wax sànq ba tey waxu Aïda Samb la may wax, ma ne ko waa xaaral.
Aïda Samb maa ko bëggal sama bopp.
Donc xam naa fa nañu jëm.
Bébé Aïda Samb.
Mais maa ngi nuyu aussi Fatima Evans bu télévision Futurs Médias.
Bébé. Bébé, jar na ko.
Elle nous suit beaucoup, di ñu encourager.
Xale bu rafet.
Fatima, ñu ngi koy nuyu. Mais maa ngi nuyu waale aussi Gawlo Binel, Binel Gawlo. Du ñàkk benn mercredi dinañ ko woow ñu indi la dekkalaat cosaan tukuleur, aada tukuleur. Moom itam sunu mag jooju nga xamante ne dafa war a dem fête ji anniversaire am incha Allah ca Nouakchott, ca la case ci maman Peya Guèye, sama yaay jooju ndeysaan, madame Kane. Yàlla na monsieur Kane, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Donc ki nga xamante ne nag ndeysaan moom moo di Binel Gawlo, di woykat bu mag ndaanaan, mi ngi leen di fa jox rendez-vous le 17 janvier. Waaye balaa boobu dinañ ko recevoir fii incha Allah pour ñu wane li nga xamante ne moom moo di baax. Bëgg leen ñu dem xooli daal yi.
Léegi Dañuy dem.
Dañuy xooli
booy dem Dooñu fi bàyyi, dañuy dem ci daal
parce que moom laa nar a sol.
Ah.
Il faut ñu dem ci daal yi buñ jógee nag.
Kon yow boo waxee ba pare nii.
Aïda Samb Waaw.
Dama bëgg nga lancer ma Béya dàll bi.
Dàll yi. Waaw, comme Aïda Samb moom nga xamante ni moom laa ñaan. Bëgg ko lool. Muy xale bu mën a woy.
Bébé Aïda Samb.
Waaye yow yaa leen def bébé, waaye Aïda moom
Lii ma gis. Mais ñi ay bébé lan.
Dañoo delluwaat, dañu rajeunir, gën a pare.
Ñun ñii buñ deful attention gisuma suñu bopp mbaax.
Macha Allah.
Ah, baax na, dinañ jàngale.
Aïda mu baax mi, man dama ko bëggal sama bopp. Parce que man képp ku mën sa métier dama lay
Dëgg la.
Ba pare yaru, dafa yaru.
Ba pare yaru na.
Pare déggoo ko ci dara.
Loo ko dégg lu dul liggéey liggéeyam, jàpp sëyam, jàpp boppam.
rek la toog organisé. Wallaay dëgg.
Te loolu mooy àdduna. Ñoom ñooñu génération boobu def seen woy woowu nga xam ne dañoo def trois, quatre trio la, quatre
Génération bébé yi.
Wallaay ndeysaan.
de choc. Yàlla na leen Yàlla fal cat, wéral seen baat. Aïda Samba nag maa ngi koy may Jigéen Njaay, sama xaritu xol. Daf maa bëgg ba bëggantuuma. Di ko may mama Aïda Géwël, di ko may Linguère Diop ak ki nga xamante ni mooy Khady, madame Wage, ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal di liggéey te dara ñaawul, ak xale yi nekk ci boutique ba yëpp, ak muy Abiba Shop, Maa ngi leen di béggee, di leen wax ñoom laa may Aïda Samb. Bu ma fa jógee nag, damay dem ci borom dàll yi nga xamante ni made in Sénégal. Fii lañ ko defaree. Bay ci say oom. Ku wàcc si am na boo yéeg fekk fa borom dàll yi nga xamante ni day dugg ci géej, day nager piscine.
Eh waay.
Loolu laa leen di woon, mi ngi noonu, indil mu ñëw.
Aigle d'Or.
Aigle d'Or a ngi noonu, ku eggale doore. Eggale rek doore.
Ñu dem xoolu taaru der ci Aigle d'Or, n'est-ce pas? Macha Allah, nee naa la taaru der moom ñoom rek ñoom ñoo ko mën a génne parce qu'ils savent allier les couleurs. Dañ koy defar ba mu baax. Mën nga ci am dàll, mën nga ci am sac, mën nga ci am sacoche, c'est comme tu veux, il suffira juste ngeen dem ca Dakar Plateau, rue Monsieur Diop.
Noo ko bëggee rek.
Incha Allah boo leen fa demee rek, macha Allah, di ngeen ci gis seen bopp comme ni ko Collé laay nee na noo ko bëggee rek.
Ñu defee la ko Ba pare li ci gën a neex, mag ñi.
ñu defalee la ko noonu.
Xam nga soo xoolee suñu yaay yi, ñi ay problème arthrose, ñi problème Te xam nga yooyu boo ko amee, boo solul dallu der.
Ay problème mu tànk. Yii kon daal yi dama ciy jëndal sama tonton bu naama.
Lu garaaw laa Non, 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 lu garaaw laa tànk da ngay sol, boo solee dallu der, say tànk métit bi da koy wàññi bu baax a baax.
Sama nijaay bu naama mbuub moom dinaa ko ci jëndal ci daal yi. Ndax moom bëgguma dara metti.
Yàlla boo amee bul mooy borom tànk yooyu di ñàkk.
Di ñàkk.
Xam nga dàll bu ñu sol Da leen da ngay mën a
Da koy naan.
Day tax waaw, mu ngay tarxiis.
nga gaañ wala nga diis. Léegi nag bu dee dàll der la, boo amee métitu tànk, day deñ. Su fekkee sa tànk day bul, boo ko solee da nga mën a dox te doo tarxiis, doo def dara.
Waaye yow kon lii mooy jaay la ba pare faj la.
Waa kese.
Lii kaay ma wax la benn affaire de.
Macha Allah.
Ñii dañ leen dañoo dara bàyyi xel ci réew mi de. Liñ def nii Consommé local bi gën a baax, gën a wóor, gën a xew.
Dégg loolu.
Tubaarkaal.
Gën a baax, gën a wóor, gën a am maanaa, ba tax na ñu may leen woyu Aïda Samb bi nga xamante ne maanaa lañ ko duppee. Nañ dem ñëwaat.
Waaye da doxalal.
D'or. Aigle d'Or.
Man moom mbalax bu saf si bi nga xamante ne xale yaa ngi ci Macha Allah.
yëngal jël ko faar. Jéegin.
Moo ma ci neex. Déggin déggin. Macha Allah, gis ngeen ko, Aïda Samb, elle aussi une révélation de la musique sénégalaise et vraiment elle marque son territoire. Ba tax na macha Allah ñoom itam nee naa leen saa yu décembre ñu tere kuy artiste ndaanaan rek di nga génnee benn son boo xamante ne dinañu bunge ci fin d'année bi, rax ci dolli waajal cette nouvelle an que nous tous nous préparons ak l'ouverture aussi de Grand Bal nga xamante ne incha Allah le 3 janvier lay doon. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, j'espère que kontaan ngeen, gis ngeen bu baax seen bopp ci émission bi. Ñu ngi leen di joxaat daje tout bientôt. Nii lay demee tout le temps ci biir Télévision Futurs Médias. Na ngeen resté connecté ndax tey ci guddi programme bu alléchant encore dina ñëwaat fii ak ñun ñuy gisante waat lundi wala mardi. Mardi encore maa ngi leen di joxaat ci rendez-vous ci Femme Business. Nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga ci am visibilité, incha Allah mun nga ñu contacter via sunu ay plateforme. Day jàll SSP, day jàll Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ni waa DER defoon la dernière fois, yéen tamit mun ngeen jënd fësal seen liggéey ak ni ngeen di accompagner les femmes entrepreneurs, parce que le but de cette émission, c'est de mettre en lumière toutes les femmes entrepreneurs. Ba tax na ñi ngi félicité waale jigéen yi nga xamante ne en ce moment ñi ngi organiser ay foire entrepreneur yëpp di fa tase di liggéey ba mu baax. Sama xel day dem ci kër Ndey Binta Diagne, borom kër Yaay Xadi, moom itam la maison Mauve laa ko tuddee, la reine des rideaux. Ah donc ajaratu Kiné Ndaw, mun nañu wax ni yaayam la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama doom ji Jaara Jaara, moom itam bu kër Yaay Xadi, maa ngi koy nuyu et toute la famille bi nga xamante ne ñu ngi foofu. Soxna Fatou Kiné Diouf Faye, nee naa leen kooku moom day jeeg jàmm ak njëriñ, waaye mi ngi sant di gërëm bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër gorom, rawatina bàjjen, ndax kër goo gis rek da nga ci am koo xamante ne da ngay xaritoog moom. Waaye sunu bàjjen boobu nga xamante ne mooy taaw di bàjjenu xale yi, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko jox bu baax wàccuwaayam. Acca loolu leen di tàggoo. Sëriñ Mamoun Diouf mi ngi ñuy nuyu moom itam.
Ñoo ngi koy ziar bu baax a Baax, moom borom Lambaay.
borom Lambaay. Ah, moom la keñ, macha Allah.
Baayam ca Touba.
Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax ak waa Touba Mbàkke gépp. Bàyyiwuma sama yaay Fat Ndiaye Baye Fall ak Bintu, sama doom ja ak Jaarandiir, di nuyu waa Touba. Moo ne waa Touba rek ñëpp rek. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax ne tubaarkàlla macha Allah, noonu la ñu àndee nag yéen ci samedi bi. Di yaakaar ni bég ngeen. Lépp lu fi dëng rek ñun la ñu ngi jéggalu. Lu fi jubit Yàlla suñu borom la. Di wax ni nag ndoget bu macha Allah bii ma sol, Amza Couture, miin ngeen ko, xam ngeen ko ci dooleel ay artistes. Fatou Dia l'infatigable moom moo jaar fii. Képp ku bëgg ci ndoget yu rafet yi nga xam day ànd ak capuchon, da ngay woote ci 77 460 421 57 66. Bu dee fixe bi 33 la, 832 88 44. Nga daal di jot ki nga xamante ni mooy Fat Dia, mu daal di lay solal ci yu macha Allah yi. Nee na pare na ba pare, ndax appel bi képp ku bëgg jërëtul ngay commandé brodé yu macha Allah mu ngi foofu, woo ko.
solal
Muy Amza Couture, kanam gi nag xam nga ko. Dërëm essai dërëm it ñoo fi jaar, complexe dërëm foofu ci Suprême. Képp ku bëgg greffage bu jaar yoon wala kanam gu jaar yoon rek, demal foofu ci Suprême, woote ci 77 452 15 23. Jot leen ñu defaral la ba mu baax. Mado, tubaarkàlla, am naa mbégte, kontaan rek jàkkaarloo yéen, di leen tàggu ba beneen samedi wala mercredi. Ndey Ami, madame, waaw, borom Amiya Fashion, mu nga foofu ca foiru Linguère Diop bi fii ci hôtel Azalaï, moom it di bay waaram, di jaay ay parfum yu rafet, brodé yu riche.
Mais di leen di joxaat rendez-vous tey ci guddi tamit à partir de 19h, sunu collègue, sunu rak, sunu xarit Bijou Ndiaye. Donc tey la bésam bi, incha Allah, mu fas yéene def ay dons jox ko xale yi. Le rendez-vous est lancé, ce sera tout à l'heure à 19h ca hôtel Azalaï. Moom itam on l'encourage, di ko ñaanal ndam ci bésam bi, ndax bu xewlee mel na ni ñun ñii ñoo xewle, macha Allah. Alors ma chérie, lan ngay tàggoo?
Waaw, man nag damay dem ba Gambie, parce que waa Gambie fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, ñoom itamit ñi ngi xaar Papa Youn. Loolu lañ ma bind, nee na ñoom tamit voilà.
Xam nga li nga neex ci li nga wax ci Gambie dëgg la, parce que saa yu su paree le premier wala le 3 janvier rek, d'habitude Gambie lay
Moo tax ñoom ñi ngi commencé di annoncer, di wax ni ñoom itamit ñi ngi xaar Papa yu foofu. Ñoom kon pare nañ, ñoo gën a takku ñoom. Donc may nuyu sama xarit Mahdi. Mahdi ma nga Ca Gambie nekk sama frère, maa ngi lay nuyu Mahdi, di nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu sa soxna ak ñëpp ñu nekk Gambie, di wax ni sunu papa mi ngi ñëw foofu ca Gambie. Di nuyu nag, tey damay dem ba Caaroñ, di nuyu sama ndijaay yi nekk foofu, maa ngi koy nuyu bu baax, sama ndijaay yëpp, waa Caaroñ, famille Bàccili Sembera yëpp, Saraxula yëpp, nuyu naa leen bu baax a baax, sargal leen, di wax ne tous les samedis rek nii lañ koy defee, mooy dinañ leen bégal, dinañ kaf, dinañ reetaan, comme ni ko dërëm waxee rek, lu ci baax suñu borom la, lu ci dëngi tamit ñun la, ambiance, kaf, reetaan. Waaye tey dama am benn anniversaire, tey ma am anniversaire. Waaw, tey moom sama benn yaay, sama xarit, nit ku Yàlla baaxal, Njaay jaata Njaay, gaynde Njaay gi, tubaarkàlla, nit boo xam ne nit ku social la. Vraiment xam naa ne peut-être dañ koo joxul kii image bi. Jox naa ko Papalaay. Papalaay, xam nga foo féete.
Papalaay tey dafa nelaw.
Waaw, dafa nelaw, waaye maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Ah, Njaay jaata Njaay, Kole Njaay, maa ngi lay wax ni happy birthday to you. Loo dund doyul, Yàlla nga ko yàgg féete ñi lay bëgg ak ñi lay bége ak ñi lay safoo, di la ko souhaiter, di ko souhaiter sa njaboot gépp. Mi ngi noonu.
Macha Allah, donc nuyu Marème Fall ca Gambie, fàttewu ma Yacine Diop Gambie, Tida borom dàll yu rafet ya ca Gambie, at bu sob ci moom laa jëndee dàll. Ah, donc Bint Diallo moom itam neex a fekk Gambie, Rima, ma maman gambienne, ah donc elle aussi je maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Awa Gueye bu Télévision Futurs Médias, anti kooku sama yaayu bopp la. Dev aussi, Mr Dev bu Gambie, ñoom Das gambienne ak Marie, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. En tout cas di souhaiter waat encore une longue vie à notre réalisateur.
Mi ngi dugal na Happy birthday to you.
qui sa sœur la.
Vraiment sama yaay la, sama xarit la.
Naka la?
Ah, kii mooy Kole Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye.
Madame naka?
Ndiaye bi, madame Thiam. Thiam Demba bokk Tukulóor Ari Racine.
Oh, elle est magnifique.
Tubarkàlla, happy birthday to you. Nit ku baax, ah, nit ku social, nit ku rafet xol, nit ku barki yonent bi, nit ku njaboote
Li ci taar nee nañ li ci xol boo da nga koy gis ci kanam.
xol bee rafet Mu gaaw, dafa gaaw, gën mën joxe ñam, yaatu, yaatal képp. Macha Allah, yal na la Yàlla barkeel, barkeel sa njaboot yëpp. Démb la ko njaboot tamit defal surprise bu rëy. Xam nga nit boo baaxee, yar say njaboot ci diine ak ci lislaam, nii rek la mën a dem. Kon yal na Yàlla barkeel sa njaboot, ndax dafa njaboote ñëpp nag. Mention spéciale, longue vie à ma maman.
Alors mention spéciale di nuyuwaale Oumy Diadiou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Lalia, nee naa leen Lalia sama mag jooju neex a fekk Gambie, ñu ngi koy masawuwaat Zeynab doomam jooju nga xamante ne ànd na xeex ak jàngoro ji nga xamante ne moom la ñëpp ragal ba sunu borom jël ko, waaye sant Yàlla. Donc Zeynab, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais Lalia, we love you so much. Donc Christine Ñaaña moom itam, donc nee na mi ngi ñu big up bu baax a baax. Ah, Christine, ça c'est ma fille, moom laay commandé ay sañse d'habitude, donc je l'appellerai tout à l'heure. Mais en tout cas, merci à tout le monde, encore joyeux anniversaire à notre réalisateur, donc Haj Malick, le gentil, Hein, le génial, le meilleur.
Happy birthday.
Defe naa dañuy tëjandoo rek, xaw ma kan moo ci gën a neex baat nag. Mais ñu Waaw, acca dañu woy ñun ñii rek.
Moom baat bi dafa dee de. Waaw, baat bi dafa
Ah, ñu ngi ci ànd ak ñoom Modou ak waa télé bi yëpp.
Waaw.
Joyeux happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Haj Malick. Happy birthday to you.
Ndeysaan.
Bés bu dellu si moo ne Haj Malick. Haj Malick.
Boobu de bu bees.
Dellu si
Haj Malick xaritam la nag, da ko bëgg, ndeysaan.
Malick.
Lekk ceeb.
Bu dellu si moo
Kenn neex ci baax.
Longue vie à toi.
Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.